Jërë ngeen jëf mbokk yi, rafetlu nañu ànd bi ak Télévision Futurs Médias. Dal leen ak jàmm ci la jotaayu xibaar. Xam ngeen ne Coordination des musulmans du Sénégal ni ki tey jii nag daañu amal li nga xam ne moom moo di seen ak séntu bu njëkk. Ñoom ñooñee nag ñoom ñoo njëkk or ci ñi nga xam ne rek ñoom ñoo ëpp ci jullit yi. Ni ki tey jii itam am nañ ci lu tolloog 29. Daañ ci dikkaat nu mu gën a yaatoo. Mbokk yi, korité itam xam ngeen ne ay waxtu sënkam moom moo ci des. Mu mel ni nag ci jàbba yi ngir nga gis li nga xam ne moom moo di ginaar jafe-jafe la, wala boo ko gisee yooyu la njëg nag mu mel ni nag cher na wuteeg nañu ko doon jaayee. Ñu teewlu reportage yu nga xam ne Fatou Bintou Konté ak Thierno Laurent Mendy daal nañ koy def.
Ak korité bi di jub si, li nga xam ne moom moo di ginaar, ñu taamu ko ci li nga xam ne moom mooy togg bés boobee. Fi mu toll nii, teg ko bët sax nekk na lu jafe.
Amul, seer na, seer na trop, amul. Man dama yërëm clients yi quoi, clients yi laa yërëm quoi, njaboot gi.
Bu fekkee sax duñu gis ab ginaar yi nga xam ne moom la ñuy teg bët nekk ci marché bi, dañuy tuuti torop.
Manqué wul, mais poids bi moo demeewul noonu parce que dañoo yéex a dugal daal. Comme yenn ginaar yu bari balaa ñoom ma day fekk feet gi jàll. Ñun boo xoolee dañ doon jaay ay ginaar yu 2 kilos 500, 2500, 2 kilos si jamono confinement bi, comprendre. Mais grippe aviaire bi fi jaaroon fan yee passé moo ravagé yenn poulailler yu bari.
Ñiy jënd aussi, ñoom lu ñu am jël parce que ginaar amul te yàpp aussi yokku na.
Ay ginaar yoo xam ne seen poids dafa faible lool, wante seen njëkk cher lool.
Ginaar yi 3500, yee 4500. Di 2500 yi mënu sax am kilo, mënu sax libre.
Ku bëgg ginaar yi mag, il faut nga yokk lu ëpp 2500. Ni mu daan demee ak ren dafa bokkul daal.
Mu nekk jafe-jafe yoo xam ne jamono ji ñi nga xam ne ñoom ñooy waay jënd yi moom la ñuy jànkonteel ci marché bii de.
Manqué na torop, seer na torop, affaire yi metti na. Ginaar yi ndaw ngay gis, ginaar yu mag amu fi.
Tey tane na sax, tey li ngeen gis ni tane na parce que fan yee ci ginnaaw doonoo woon gis ginaar. Ginaaru presque yu manqué 1 kilo lañ doon jaayee 3000, 3000.
Bu ñu xamee ni ginaar mooy produit alimentaire bi nga xam ne moom la ñuy gën a utiliser bésub Korité fii ci Sénégal, jamono ji nag ñi nga xam ne ñoom ñooy consommateurs yi ci jàqare gu metti la ñu nekk.
Fat Bintou, jëwriñ ji nga xam ne moom lañ dénk wàllu élevage ak itam production animale ak jëwriñ ji nga xam ne moom la ñu dénk wàllu njënd ak njaay fii ci réew bu Sénégal, xam ngeen ko moom Aminata Assome Diatta, ñoom ñooñu nag dem nañ seetu ci ñi nga xam ne nag ñoom ñooy yëngu lu ëpp ci wàllu woowee nag fu ci mel ni Sedima. Wax nañ itam lépp lu ñeel wàllu approvisionnement bi nag niki ren dina wuteeg at yi nga xam ne moom la ñu weesu. Abdou Diouf Diagne, Ahmadou Bamba Samb.
Ay fan rek dox suñu diggante ak korite gi, jëwrin ji nga xam ne moom la ñu dénk wàllu élevage ak production animale ak naataangoom bi ñu dénk wàllu njënd ak njaay dem nemee ko ji nag abattoir bi nga xam ne Sedima moom moo ko moom te mu nekk ci route des Niayes. Ginnaaw nag bi ñu xoolee pàcc yi nga xam ne ñoo nekk ci jumtuwaay boobu ñu natt ci 10 milliards, jëwrin ji nag di xamle ne ren ji ginaar dina manqué ci biir réew mi.
Ma nag ne ci weeru koor gi moom li ñuy soxla ci ay ginaar dina war a toll ci 10 million. Nee nañ ma tamit li nga xam ne ñiy jaay ay cuuc di ko jaay ñi nga xam ne ñooy yar di jaayaat, ñooñu yar di jaayaat jënd nañ daanaka lu toll ci 9 million. Donc mu mel ne 10 yu ñuy xaar, 9 yi war nañ ko matale.
Ñàkk ginaar googu nga xam ne nag nemmeeku nañu ko ci marché bi moo tax njëg yi daal di yokku.
Waaw, dëgg la, ministère du commerce constaté na ci fan yële ñu jógee ni am na tuuti hausse prix yi poulet bi. Day wane ni rek am na tuuti lu wàññeeku ci approvisionnement bi. Donc bu ñu gisee ak li fi nekk ci Sedima, ñu am yaakaar ni ci yeneen entreprise yi yëpp dinañ fa am production yu acceptable. Am nañu yaakaar ni déficit bi du ko tax a tar noonu te incha Allah ñëpp mën nañu am poulet bu ñu soxla ci période Korité bi.
Bokk na ci leneen loo xam ne nag moom moo ko waral mooy mboq mi nga xam ne dañu koy faral di jëfandikoo, njëgam dafa yokku ci marché international bi.
Tey jii nii ginaar li koy defar aliment la. Aliment lu koy defar 60 % bi maïs la, mboq la. Mboq boobu ñun industriels yi dañ koy importer, dañ koy jëlee ba Argentine, jëlee ko ba Brésil, indi ko fii, jëlee ko nag lu cher, ndaxte ci Covid bi. Di ko produire, ça veut dire que da ngay produire à perte. Loolu moo waral li nga xamante ne metti nañ loolu, ñun ñëpp di ko boole di ko joytu. Hausse du prix de l'aliment moo indi tamit hausse du prix du poulet.
Ci fàttali nag, ñii di yëngu nag ci yarum ginaar, jàngoro ji di coronavirus laal na leen bu baax a baax. Ab plan ngir nag daal di leen di dimbali daal di nañu koy xaatim 28 ci weeru avril bi ñu génn.
Ginaar googee itam yombul nga gis ko ca diwaan bu Touba wala bokk li nga xam ne moom moo di ndawal, donte itam jàbba ya nga xam ne nag ñoom ñoo fa nekk, lépp lu ñeel wàllu ndugg geek yeneen ni xeetoo yi ànd ak ginaar ya ma nga fa bu baax a baax. Suñu ay ndaw dem nañu fa nga xam ne moom moo di ca marché Ocass, Marema Diop ak Talla Samb.
Ginaar ak ndawal di ñaari ñam yu naxaree jot loolu jamono ji ci marché yi ndax ay njëkk yu cher. Fii nag ci Ocass, ci pàkku ginaar gi, jafe na nga gis fa poulet de chair. Ginaar yu ñu yore ci dëkk bi rek moo fa am, te askan wi ngir ñu jot si faaw ñu génne koppar gu baree bari.
Waaw, ginaar moom soxna si moom ren moo dafa seer ma ba nga xam ne surtout maanaam man dàq jàpp yi dafa seer, moo gën a seer ginaar yi. Par exemple 6000 ko jaay 5000, 5500 ak 4500, nga xam ne ko maanaam loolu moom seer na lool soxna si wax dëgg.
Ren ji moom jigéen ñi sonn na, góor ñi sonn na rek. Ginaar dafa cher te ginaar goo doon jënd 500, tey boo amul juróom benn wala juróom ñaar doo ko am.
Yokkute njëg yooyee sax dem bay laal soxna yi nga xam ne ñoom ñooy liggéey ci wàllum suqi bi. Fi mu toll nii daanaka dañuy xëy banque seeni yoxo.
Feeñ na ci jëndkat yi, feeñ na ci ñuy suqi. Ñun ñii di suqi mënatuñoo suqi ndax moom mooy sunu liggéey, waaye mënatuñoo suqi ndax ginaar yi dafa seer.
Awal li itam noone rek la mel ci marché yépp. Fii ci Ocass, borom kër yi mën ñu cee jot, jaaykat yi itam di am jafe-jafe ngir am ay nag.
Manqué na trop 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 ren. Ñun boucher daal métti na ci ñun, métti na ci client yi. C'est parce que kilo yàpp bu daan jar 2500 wala 2600, ñu dem ba koy jaay léegi 3200, 3300, métti na ci ñun, métti na ci client yi. Nag yi dañ daan jënd nag bi nga daan jënd 250 000, léegi 350 000. Nag bi nga daan jënd 400 000, 600 000. Métti na daal ba ca kanamu Yàlla.
Waaye nag li neex ci borom kër yi xanaa mooy ndugg yi nga xam ne yomb na lool, ndax kat lu ci mel ni soble, pomme de terre ak yi muy àndal bari na lool ci marché yi.
Tubaarkàlla, fi mu ne kay wax dëgg Yàlla, ku mu neex sa soble sa ci neex. Waaw, yomb na lool, jàppandi na.
Ay waxtu rek des ñu fete korite gi, marché Ocass bu Touba yanj lool ak ay ndugu, waaye nag client yi du lépp lañu mën a jot ndax ay njëg yu cher.
Marema, ndugg yooyu def si ndànk balaa njaayeen yi duñu mere. Ñu wéyal xibaar yi wutali fa nga xam ne moom moo di ca diwaan bu Mbuur, wax ci li nga xam ne moom moo di mbëkk mi. Mu mel ni nag ña nga xam ne ñu ngi leen ca joxoñoon baaraamu tuuma, seen ak atte ñu ngi koy xaar ci 25 ci weeru mai wi nga xam ne moom la ñu nekk. Ñaar ñooñee nag, kenn ki kenn mën a si ko teg bët, moom moomee nag di wuyoo ci turu Maodo Pouy. Waaye mu mel ni nag ki nga xam ne moom moo di papay Duudu, bu ngeen di fàttaliku, mooy tout tànk woowe nga xam ne ay atam taxu ko woon a bari te mu doon jaar ci li nga xam ne moom moo di gaal yi ba far ñàkk bakkanam. Way juróom bu góor woowee nag moom mooy laaj ci lu tollook 50,000 yi nga xam ne joxe woon na ko ca diwaan bu Mbuur. Abdourahmane Diallo.
Ginnaaw bi ñu dàqee procès bi ñetti yoon, ñi ñu njortu ni ñoom ñoo yóbbu xale bi nga xam ne dafa ñàkk bakkanam ci biir géej gi bëggoon a dem Espagne, taxaw nañu ci kanamu juge bi. Ci loolu nag daal nañu jéem fexe pour setal seeni bopp. Lamine Gueye ak Omar Gueye jàpp ni lépp liñ leen di waxal du ñoom. Ñoom sax benn waay bu tudd Maodo Pouy la ñu daal di joxoñ baaramu tuuma ci biirum mbëkk mi. Maodo moomu nag ba léegi kenn tegagu ko loxo, gendarmerie nga koy wër. Ñetti seede yi ñoom it ñëwoon nañu, ñoom seeni doom dafa bokkoon ci gaal gi nga xam ni Duudu fa la newoon. Keetaloo ak Serigne Dieng, ñoom seeni kàddu jéemoon setal ñaar ñi nga xam ni dañu njort ni ñoom ñoo yóbbu xale yi. Seen kàddu wutee lool ak ay kàddu Mamadou Lamine Faye, moom mi nga xam ne moom mooy papay Duudu, ndax moom nag dafa jàpp ni ñooñu liñ leen di jiiñ ñoom la. Ci ay kàddoom, Lamine Gueye la ñu daal di jox xaalis bi, mu yokk di xamle ni Omar Gueye moom moo defoon surcharge gaal gi, ndax jàpp nañ ni moom rek indi na lu toll ak 70 nit ci ñooñu ay doomu Gàmbi. Di ay kàddu yi nga xam ne nag nee na bi ñu doon saraxal doom ji wala boog ci dëj bi la daal di dégg li ni mel. Ñetti way jur yi nag ñoom xam nañ ni bëgguñoo bokk ci partie civile, waaye teewul papay Duudu moom li mu bëgg rek mooy ñu rembourser 250 000 yi nga xam ne joxe woon na ko bi doom bi doon voyager. Verdict bi nag le 25 mai bi lañ koy xam.
Abdourahmane, diwaan bu Ndar Géej foofee nag def katu ñaawteef yi ñu ngay wéy di amali njombe ci li nga xam ne moom moo di transfert d'argent yi. Nag suñu ay ndaw dem nañ daje ak ñaar ci ñoo xamante ni dund nañ mbir mu ni mel, lañ ci ñàkk itam ci ay koppar daanaka bari na. Ousseynou Diop, Habib Seck, ñoom ñoo leen tàllal micro, ñu teewlu la nga xam ne rek moom la ca jukkee.
Waa jile mi ngi wax, waaye nag li nga xamante ni moo ko taxoon a jóg mooy fexe ka muy waxal jële ci moom ay koppar, mu yónnee ko ci transfert d'argent yi nga xamante ni am na. Fatimata Diallo ka jaar ci moom, moom am na ca ndam, ndaxte lu toll ci 100 000 ci xaalis daal na koy yónnee. Booba nag la ni meles gisatu ko.
Téléphone bi ni ko yow li ngay wax ni lu mu doon rek, kooku saaga ka. Waa ji saaga sama collègue bi. Léegi sama collègue bi delloo ko, mu ne ko i man daal foofu suur naa fa ndax lekk naa fa 515 000. Fekk là bi mu may arnaqué, j'étais amoon naa 3 mois de grossesse, maa ngi ëmboon ba am 3 weer. Xam nga léegi affaire bi métti na.
Ñoom ñi le nag dañ lay woo wala boog ñu lay yónnee message, waaye nag bu fekkee tontu nga wala boog nga def la nga xamante ni moom la ñu bëgg, lu ci bare doo ci jëlee ndam.
Damay vendre jour vendre bi, dama gont si ngoon gi quoi. Léegi moo ñëwee am client bi def envoi, ma envoyé ko, ñu ne ma sa compte amul xaalis. Léegi ma def vérification, effectivement gis ni compte bi léegi amatul xaalis quoi. Ñu yóbbu ci 911 675.
Moo ne day ñoom ñi nga xamante ni dund nañ jafe-jafe bu nu mel, commissariat bu ne dem nañ ca wala boog ca gendarmerie, la ñu gis mooy jaabante bu bare la ñuy def ci bërëb yu nu mel, waaye mbir yi du mujj fenn.
Parce que léegi dem naa brigade de recherche bu Saint-Louis. Waaw, fa laa njëkk déposé plainte. Bu ma fa déposé plainte, gars yi entendre ma, ni ma léegi après ni ma naa dem quoi, après daañu ma waat. Léegi moo jógee fa quelques jours, ma demaat Dakar cybercriminalité, ma déposé aussi foofu plainte. Après boobu ba léegi nag maa ngi toog quoi.
Bi bëgg naa fay xaalis bi, waaye aw ma lu ma ko fayee, aw ma lu ma ko fayee. Te aussi ñoo ngi may woo pour naa ñëw liggéey si fay, mais aussi instant.
Tey jile ñi nga xamante ni ñooy opérateur téléphonique yi, ñoom ñoo war a nekk benn jamono jile. Bu fekkee ne gis nañ lu ni mel, ñu mën ko des wala gendarmerie daal ko fay clamé. Waaye ñu gis ni ay at a ngi ni léegi ñu ci bare seen xaalis dem na, te boobee lañ koy mujj a gis.
Ñu àddu jëmale ci langu politique bi fii ci réew bu Sénégal. Ginnaaw ba ñu fësalee ab décret daal di wax rek ci li nga xam ne moom moo di élection locale yi, ab jàpp ko ci 23 ci weeru janvier atum 2022, ñi nga xam ne itam ñoom ñoo ko séq daal nañ ci addu. Keneen itam koo xamante ni xam-xamam màcc na jëmale ci wàllu élection itam di Ndiaga Sylla, am na ay kaddu yoo xamante ni yëkkati na ko ci boobu la liggéey. Maymuna Njaay ak suñu ay ndaw yi nga xam ne ñoom ñoo nekk ci gox-goxaat yi, ñoom ñoo ko daal di amal. Ñu seetaan reportage.
Kujje gi taxaw temm fas yéene jàmmaarloo ginnaaw bi njiitu réew mi Macky Sall daal di xaatim ab décret boo xam ni moom mooy fësal date bi nga xam ni moom la ñu jàpp élection bokk moomeel yi.
Opposition la ne woon taxawaayam wala xalaatam mooy ñu fexe ba datu élection yi mu bañ a génn at mi nga xam ne ci lañ nekk, muy atum 2021. Président de la République ba mu waree jël décret bi, li nga xam ne moo ne woon proposition opposition, jëfewu ko, sóoraalewu ko. À chaque fois buy jël ndogal jëm ci processus électoral bi, moom da koy jël wekku ko ci ay intérêt boppam.
Bu fekkee ñi fare la ci nguur gi, ñoom dañoo gis ne kujje gi noppi wuñu ngir dem ci yooyu la jongante.
Bu fekkee ne bëgguñoo dem ci élection, nañ jàkkaarloog askan wi leen ñoom bëgguñoo dem élection, mais ñun ñoo leen gën a yàkkamtee dem élection, parce que bu ñu ñëwee élection daañu leen fët fët ni ñu leen daan fëte. Loolu moi je le dis et je l'assume.
Datu jongante yi nag ñu jàpp ko ba noppi, lii nag doon na jéego bu rëy ci kàddu Ndiaga Sylla, moom mi nga xam ni dafa gis ni découpage boobu nga xam ni ay coppite la ci yenn ci ay gox dafa doon lu rëy.
Booy dem ci élection, dafa am ay ponk yu bëri yoo xam ne da nga ko war a matal, te ñoom dañu dépendre ci nga xam bisu élection bi kañ la. Dafa tombeek tamit gouvernement bi sumb fan yi maanaam redécoupage administratif. Dëkk yooyu yëpp il faut que ñu yeesalaat carte yi pour joxewaat ko.
Duñu bàyyi dara mu des ginnaaw ci jamono bi nga xam ni mënuñoo joxe datu élection. Dañoo gis rek ni njiitu réew mi Macky Sall dafa ràcc rek jëmale ci booram. Mu des nag beneen front bi nga xam ni moo jëm ci askan wi, askan wi nga xam ni découpage boobu ñoom la gën a yitteel.
Maymuna, 11 ci weeru mai atum 2021, xam ngeen na am na 40 at ginnaaw bi Bob Marley génnee àdduna ba tey. Ba tax itam suñu ay ndaw dem séq ab waxtaan ak ñenn ci ñoo xamante ni ñu ngi yëngu ci wàllu caada fii ci réew bu Sénégal. Yëkkati nañ ay kàddu jëmale ci kooku nga xam ne moom moo di Bob Marley. Li ñu xamle moom moo di la mu wooyoon démb ak barki démb ba tey ñu ngi koy dund ci le jamono. Ibou Diouf ak Amadou Ba ci liggéey bi.
In the revelation, look what I find.
Bu weesoo musique bu mu doon def te mu bëri ñu ko doon safoo, leneen lim ci doon dugal mooy kàddu gi lu am solo la, rawatina gis-gisam ci wàllu diine.
Loo tax one love boobu ñuy wax noonu, ayanaay bokk nga xam ni dañuy jéggi sax mbiru der yi.
Taxawaay ci Bob Marley ci wàllu musique doonatul lu ñu natable, mu bari tamit ñu koy fàttaliku.
La mu bind ak la mu wax Dafa nekk loo xam ne mën nañ ci sukkandiku, dañ cee sukkandiku te dina mën a yàgg.
Te tey la message yu Marley gën a doon mat actualité, parce que fu mu nekk nii monde bi jaxasoo na.
Taxawaayam ci lépp lu doon jëmal askanu der bu ñuul fasoon na lool, bokkoon na itam ci li taxoon carrière am gën a fës ba tax jamono ji ndaw yi di ko roy.
Ñu gis ni que tuuti tànk yi nga xam ni loolu dañ ko xiif, dañ ko xiif, booloo booloo nekk benn.
Dafa yàgg fight pour mbooloo, pour Africa, pour àdduna, pour nit ku ñuul moom boppam, xam boppam.
Loo tax jeunesse bi daal di ko gën a épouser, ci la rap bi juddu, ci la yooyu juddu.
Robert Nesta Marley doon jàpp ne lii di Rastafari daanaka ab diine la, lii di reggae mu ci doon sukkandiku ngir jàllale ay kàddu. Boo ci boolee nag musique bi mu doon def, mu bokkoon ci li nga xamante ne moo taxoon ñu gën a sopp kii di Robert Nesta Marley.
Ibou Diouf rek googee yàgg nga ko fecc sama kanam de. Ñu wéyal xibaar yi, mbokk yi, wax ci leneen mu ñeel wàllu tàggat yaram. Métier boobee nag la mu wundu ñenn ci ñoo xamante ni ñu ngi koy def, ñu di ay agent yoo xamante ni nag dañuy rek lijjanti ay joueur wala bokk intermédiaire sportif. Mu mel ni nag lu ni mel gis nañ ne ndaw yi ñu ngi ci gën a sóobu. Ab prox ndol la woo xamante ni daana mën a rek xeex li nga xam ne moom moo di ñàkkum xëy mi. Kaddu yooyee nag ki nga xam ne moom moo di maître Moustapha Camara itam ci la toftal mbir mu ni mel. Ñu teewlu reportage bu Cheikh Sad bu Jara ak Amadou Ba.
Agent de joueur nekk léegi tur bu xew yi bu liggéey bi nga xam ni jafeetul def ko jamono ji.
Et depuis 1er avril 2015, on parle.
1er avril atum 2015 la ñu soppi tur bi di leen woowee intermédiaire sportif. Examen amatul léegi, da ngay dem bindu ci sa fédération ngir mën nekk intermédiaire.
D'intermédiaire.
Avocat bi nekk ca barreau bu Marseille di yëngu ci football atum 2006 ba nii, mu ngi soññ réewu Afrique yi ñu xeex ngir di jot ci indemnisation yi ci transfert yi.
C'est-à-dire, si vous êtes dans un championnat sénégalais, vous êtes.
Su fekkee ni Sénégal ngay yëngu, yaa ngi bokk ci catégorie 2, 3 ak 4. Li ngay am mooy gën a néew li ci ki nekk Europe wala Brésil di am. Loolu nag jàpp naa ne war nañ ko dindi ba noppi di fay fédération africaine yi.
Les fédérations africaines.
Métier sport yi nag nekk na lu mën a jox xëy ndaw ñi.
Dinañ ci waxtaan aussi mbirum financement, nan la ñuy financer yenn projet sportif yi ak yan métier ci sport bi la ñu gis ne tey Sénégal bu ci xale yi yëngatuwee dinañ ci mën a am xëy.
Xamle métier sport yi fii ci Sénégal doon mbébétu institut bi am yéene bëril ndaje xale yi ak spécialiste yi.
Mbokk yi, boobule élément fa la ñu jaar daal di buróol wi la jotaayu xibaar. Dig daje léegi léegi ak rédaction bu Télévision Futurs Médias, waaye itam woy leen di wéy ak suñu ay programme. Jaa ngeen jëf mbokk yi, ndogu jàmm.